Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala, seere na amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di baal àq ñëpp, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala Yàlla na bokk jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci njariñal génn asaka. Génn asaka, njariñ li ci am. Yow mi nga xam ne yow la Yàlla may alal, waxtu génn asaka jot, alal ja am at, nga war caa génn asaka, njariñ loo nga xam ne mooy jëf jooje nga def, lan mooy njariñam? Ca xam ngeen ne asaka, bokk yi, ku Yàlla may alal mu am mu mat nisaab, nga lekk nisaab ba lekk nga alali jàmm, yow moomoo ko. La la ci Yàlla sant mooy nga génne ko jox ku ko moom. Moo war a Sëñ Tuubaa daana wax ne say ul xayri laa tuqribu, alali jaamur ba fa. Sëñ Tuubaa daana wax ne alali jaamur ba fa. Asaka nag alali jaamur la. Yow mi moom alal ji ba liggéey ko ba mu mën a génn asaka, moomoo ko. Kon nag weer wi ñu toll, nga xam ne ñu ngi ci at mu bees mi, ku Yàlla dogaloon nga fàgg woon ci sa alal, sa alal mat nisaab, matum at, na nga ca génne asaka, ndax am na njariñ lu rëy lu nekk ci génn asaka. Bokk yi, bu ñu xoolee alquran, bu ñu delloo ci alquran ak sunna, danañ fekk ci alquran lu tolloog 82 aaya yoo xam ne suñu borom da ci lënkale julli ak asaka. Moo lay waral ne Yàlla kon ku fonk julli la, waaye ku fonk tamit asaka la. Bu ngeen delloo ci alquran, da ngeen gis ci 80 barab ak ñaar yoo xam ne Yàlla da cay lënkale maanaam asaka ak julli. Loolu nag li muy tegtale mooy màgg gu asaka màgg ak màgg gu julli màgg. Kon ndeke alal su la ko Yàlla joxee, lañ cay génne yow moomoo ko, delloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Asaka nag, bu ñu dee xool ponk lislaam, mooy aruknu saalis, ñetteelu ponk lislaam. Ndax bi nga ne ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, iqaami salaat, itaa zakat moo ca topp, mooy ñetteelu ponk. Ñetteelu ponk boobu nag, jullit bu ci nekk, su la Yàlla dimbalee nga man ko, da nga ko war a def. Su la Yàlla dimbalee nga man ko, da nga ko war a def. Bu ñu xoolee ci wàllu sunna, ci xadis bi nga xam ne Ayubul Ansaar yi radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na benn waaye dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wax ma jën jëf joo xam ne su ma ko jëfee mu tàbbal ma àjjana. Yonent bi sansam ne ko: da nga jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale, te ngay taxawal julli, tey joxe asaka, tey jokk bokk. Na nga jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale. Bokkaale Yàlla nag, léegi-léegi ñu gis ay melokaan yoo xam ne melokaanu shirk la, waaye shirk nag waxoon nañ ko fi ci ay yenn xutba yu jàll. Dafa am ñaar, dafa am ashirkul akbar, am ashirkul ashqar, maanaam bokkaale gu mag ak bokkaale goo xam ne gu ndaw la. Mu ne ko da ngay taxawal julli ba noppi di joxe asaka, ba noppi boole ci di jokk ak bokk, maanaam mbokk gi nga xam ne moom la la Yàlla boole, ña ngi ca war a seeti nga di ko seeti. Ku la dagg wàcc la, ñëwatul ci yow, xamutoo ci moom dara, soo ko mënee dem nemmi ko jikko, nga dem nemmi ko jikko. Ki nga xam ne bu doon séddale sax, bu la rombee tëb la, yow booy séddale njëkke ko. Ndax dañuy wax na defaru askan moo gën sax julli, moo gën julli, moo gën tabaxi jumaa. Fexe ba aw askan defaru doon benn moo gën tabaxi jumaa, moo gën julli. Ndax jàkka ji li muy màgg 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 màgg, bu fekkoon ne askan wi ko séq bu dikkee ci jàkka ji di dóorante ay yat, wala ñu am melokaan woo xam ne du melokaan wu lislaam santaane, tëj jàkka ji, defar askan wi ba askan wi doon benn, ñu duggaat ci jàkka ji, day gën. Moo war a mën a kon del taxawal julli, tey joxe asaka, tey jokk bokk. Kon ak bokk, bokk yi, jokk ko lu am solo la. Bokk yi, xam ngeen ne njariñal génn asaka bokk na ci day musal nit ki ci sawara. Ki génn asaka, Yàlla dana ko dimbale ba bu ëllëgee du ko tàbbal sawara. Wa sayujannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka. Kon kiy joxe asaka, Yàlla dana ko dimbali ba bu ëllëgee mën na ko musal ci sawara. Bokk na ci njariñal génn asaka, bokk yi, mooy day laabal bakkanu doomu aadama ba noppi nag di laabal alal ji, di laabal alal ji. Suñu boroom wax ne jël leen ci seen alal ab sarax, sarax boo xam ne dana leen laabal ba noppi sellal leen. Lan lay sellal? Dana la laabal ci jëmm ba noppi sellal alal ji. Ndax ki fàggu alal.
Munta waat na alal ji lépp a lew, bariwut ñu ko man. Commerçant bu mën a waat na ne alalam ji millions yii wala milliards am yii dërëm a ngi ci boo xam ne maanaam lewut, bariwut. Ndax ñàkk a lew ga tënkuwut rek ci business bi, maanaam ci jaay bi. Nit mën naa am alal ji lew ba noppi wax ca lu du dëgg, alal nam amee alal joojee, alal joojee dootu baaxat. Nit mën naa am alal ji lew ba noppi njar ko, jaxas ko, loolu ñu alqissu wal qadia wal qalaba ci wàllu fiq, maanaam ñàkk a wax dëgg ci li ngay jaay, wala bu dem soowa nga rax soow ma ci misaal, wala nga neexul làmmiñ lool ba jaay alal, ba jaay la ngay jaay ca dara du ca dëgg. Léeg-léeg nga gis ko koo xam ne làmmiñ waa neex moom, kum client bu mu jàpp moom balaa pare moom faaw nga jënd ngir làmmiñ wu neex, wala nga ne nga waat ne nangam laa ko jënde ca fekk jënde woo ko noonu. Yooyu yëpp donte yow cosaanal alal ja laaboon na, loole mën naa ñàkk laaba ji alal ja, ndax yooyu yëpp sariya da koy dàq. Kon bokk na ci liy njariñal génn azaka mooy day laabal alal ji. Kon ku Yàlla dimbale nga am ko tamit nga di ko génn ngir sa alal jooju laabit baax na. Bokk na ci ngërëmal, bokk na ci njariñal génn azaka bokk yi mooy day waral nit ki doon ko tedd, day waral nit ki doon ko tabe, day waral nit ki doon ko yaatu. Ndax xam ngeen ne ki nay moom waxaale wu ko, ndax nit mën naa naye naye nay ba ak ya ak jaambur yooyu du ko génne ci as du ko génne. Ca yonent bi sansam day wax ci xadis ne ki nay sori na Yàlla, ki nay sori na Yàlla jege na sawara, ki tabe nag jege na Yàlla sori na sawara. Kon ndeke nay moom baaxul. Kon bokk na ci njëriñal génne asaka noonu. Ca tamit ki génne asaka bokk yi, bu doonu tool bu muy bay la, la muy ji meññet ma ca soqiku dana ko jural yërmande aku ñeewante ci jullit yi. Ndax ki ñàkk ba nga koy jox juróom-ñett ñooñu su borom tudd ci suratu Tawba, ñu war leen a jox asaka ji, kenn ku ci nekk la tax nga di ko ko jox, moom bu sañoon day joxe comme yow. Kon nag moo waral boo koy génne am na ay teggin yuñ ko war a génnee, am na ay teggin yu Sëriñ Tuubaa jàngale ne noonu lañ war a génne asaka. Kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ci xel. Waaye dana laabal bakkanum nit ki tamit ci jukko yu ñaaw. Xam nga jukko yu ñaaw bari na ci jamono ji ñu toll. Sàcc ci jukko yu ñaaw yi la, njaalo ci jukko yu ñaaw yi la, jëw ci jukko yu ñaaw yi la, xastaate ci jukko ñaaw, xeebaat, yooyu yëpp ay jukko yu ñaaw la. Ki Yàlla dogal nag mu am alal di génn asaka ji, Yàlla mën na koo dimbali ba mucc ci jukko yooyu. Kon ndeke lu am solo la. Su borom dana ko musali ci nay ak maanaam nay ci jëmmam ak nay ci alalam. Wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika, wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika hum muflihun. Bokk yi, bokk na ci njëriñal génn asaka, jukka la ci jukkay muttaqiin yi. Génn asaka jukka la ci jukkay muttaqiin yi. Su borom wax na ci alquran, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Gaa ñi nga xam ne doon ragal Yàlla, bu ëllëgee ci ay ajjana la ñuy nekk ak ci ay uyun yu am solo. Waaye nag boo toppee aaya ji, ñooñee tagg na leen ci biir. Lam leen tagg ci biir mooy bu guddi jotee ñu wàcc lal ya ne ca der ya, wala ñu toog ca der ya di tudd seen borom, wa bil ashaar hum yastaghfiruun. Waaye nag wa fi amwaalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum. Su ko defee nag seen alal ja leen Yàlla dénk, ña nga xam ne ñooy way laaj ya ak ña nga xam ne ñoom ñoo dogal ni ñu war a lekk azaka, ñooñee ca lan bokk, ñu war a leen a génn mu ñu war a génn alal ga jox leen. Bokk na ci njariñal génn azaka, day maye yërmande Yàlla. Ndax ki ngay jox azaka ji, sab xol dana ko yërëm ba tax nga di ko jox, wala ay problème jàpp ko ba tax nga di ko jox. Loolee nag boo di ab jullit, sab xol dana dem ba yërmande subhaanahu wa taala da ciy dugg. Ulaayika sayarhamullahu inna Allaha azizun hakim. Bokk na ci njëriñal génn azaka, azaka ku koy génn day far say bàkkaar. Kon ñu mel na man nga xam ne doona bëri bàkkaar, bu leen Yàlla dénk alal war nañu génne azaka. Yan bàkkaar? Al lamam, waxuñu bàkkaar yi ngand yi de, déedéet. Al kabair saqair, Mooy lamam, mooy bakkaar yi nga xam ne bakkaar yu ndaw yi lay doon. Bu boobaa nag génn azaka gi ngay génn azaka, loolee day far maanaam bakkaar yooyu. Su borom ne la in aqamtumu salaat wa ataytumu zakat wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayi'atikum, waaye nag wala udxilannakum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru faman kafara ba'da dalika minkum faqad dalla sawa sabil. Nga xam ne kon génne gi ngay génne azaka dana far ay bàkkaar. Kon nag képp ku Yàlla dénk alal, léegi-léeg nga gis compte bloqué benn, waaye dama am compte bloqué 2 at, alal mu ne ca biir, at mu dikk du génne sa azaka. Compte bloqué ku ko def mu mat nisaab, da ngaa war a génne azaka. At bu ko fa at ma fekkee rek da ngaa war a génne azaka. Bu dee 1 million bi, 25 000 nga ci génne. 1 million bu ci nekk 25 000 francs nga ci génne. Bokk yi, loolu yomb na. Atum Yàlla nga yor ay million, boo yoree 10 million, 1 million bu nekk nga génne ci 25 000 jox ko ñu ko yoyoo. Loolu ku ko Yàlla man loo, ku ko Yàlla man ma nisaab ba nga di ko def, wàññiwu dara. Ndax génn asaka tamit dana tax dana def ci nit ki aw yiw ak barke, dana warale ak bennoo, dana waral ak xaritoo. Ndax kiy génn asaka di ko jox koo xam ne yooyoo na ko, kookee kat bu fekkoon ne am noonam la fi toll dana ko sopp. Bu fekkee ne am noonam dana ko sopp. Moo waral bu fekkee ne génn asaka ji bokk na ci njariñ yi mooy dana waral ab diggante bu yàqu woon defaru, waaye dana waral it barke, dana waral aw yiw. Ndax ki ñu koy jox moom, boo léegi bu fekkoon ne dara dox na seen diggante, jox gi ñu koy jox asaka ji, loola mën naa dindi bañante ga, mën naa dindi noonoo ga. Moo waral mu am solo. Su ko defee tamit dana jàppan, dana def, bokk na ci njëriñ li mooy diggante ren yi ak faqiir cofeel da cee am. Ki am ba di ko génn ak ki ñàkk ki ñu koy jox, ak cofeel ak bëggante ak soppante dana ci am. Waaye tamit bokk na ci njëriñal génn asaka, bokk yi, dana musal nit ki ca tàngaayu sawara ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Kon nag ki am ay xar mu mat nisaab, ki am ay bëy, ki am ay nag, ki am or, ki am alal, benn bu ci nekk mat nisaab lu war a génn azaka, dem leen ngeen génn ci azaka ji. Kiy bay mbay ma ñor, wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi jot na dem génn ji azaka. Alal jooju ne képp ku ko lekk, yaa ngay lekk loo xam ne moomoo ko. Yàlla am na ñu ngi ko joxloo juróom-ñett ñooñ, surtout Tawba, nga génn ko jox ko ci kenn. Waaye fii jamonoy toll ni ñuy génnee azaka moom ak sarax sarax ñooyam, maanaam génne azaka gi ñuy génne azaka, yow bu fekkee da ngaa génne azaka 1 million la mat misaal, wala mu mat 500 000, séddale ko. Bu ko séddale mbooloo, kenn ku ne nga jox ko 5000, ñii 10 000, ñii 1000 francs. Am na ci ñoo xam ne dañuy rang di joxe ay 1000, ay 2000, amul njariñ. Jox ci nit ki loo xam ne tey jii bu ci doon business am ci dara, wala bu ci doon joxe dépasse sax man cee dépasse 6 fan wala weer wala nangam. Waaye joxe azaka, gaa yi rang ci bunt yi, léegi-léeg ngeen gis ko, nit dana fa taxaw ba ngoon ñu naan: "Ah, diw ma ngay joxe azaka." Koo dikk mu am la boo tepp fekk fa 1000 francs wala 2000. Yooyu amul njariñ, bokk yi. Nan seet yi am njariñ ñu di ko def. Nit ki boo koy dimbale, Yàlla donte ndimbal la loo xam ne lu jóge ci yow, waaye Yàlla la ko sant, da ngay seet lu duul nga dig ko jox ba bu ëllëgee mu mën koo jariñ, mu mën koo jariñ dara. Waaye yow génn loo xam ne tey ji bu ëllëgee ah diw de moom, te nag yow mi ko génn nag, na nga ko def ngir Yàlla, te bul toog fenn naan diw maa ko jox asaka, mbubbee mu sol te asaka jama ko jëndale ko joxe. Déedéet, bu yor sa yoon nekku ci. Tey jii dépasse ba ci maa naa tax, déedéet, yow loolu Yàllaa la ko sant, def ko. Nit ki boo ko xasee dimbale, dimbale ko. Waaye bu du woon a man cin du takk këram, du sol mbubb, du solu dal, nangam nangam, dana xam ne man ak ma bu ëllëgee boo ko meree xañ ko loola, boo ko xañee ak xam la joo xam ne da nga ko war a jox, yow mi ko war a jox, yow mi ko waroon a jox moomoo ko. Te nag gars yi moom suñu toll nii jamono ñëpp mën nañoo dimbalante, ba ci ki nga bokkal, moo xam benn baay, moo xam benn yaay, mën na lay dimbale. Waaye bis bu ngeen am problème mu téye loxoom, daan na dana xam ne man ak mooma man lay jaay affaire. Na bu la jaayee affaire ji, Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Yàlla moom nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighun amruhu, qad ja'ala lahu li kulli shay'in qadra. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina.